Bismillah, kon ñu ñëwaat rek ci sëñ Ibrahima Seck. Sëñ Ibrahima Seck, comme fi ñu toll woon rek fa la ñuy wéyalwaat, muy sa digganteeg programme yi. Ndax xalaat nga bis ñëw nga def ni ko Gànnay defee di wër Afrique wala?
Waaw, jërëjëf. Waaw.
Europe wala Europe.
Waaw, mooy li ma la waxoon léegi rek. Nee naa la sunu bët jéggi na ko sax, wax dëgg Yàlla, ndax mbirum Serigne Touba moo demee noonu. Ndax yaakaar naa moom am na ñu fekkoon, ndax ba muy doog a door moom nettali na ne muy doog a door Busra Samb doon na ko fi roy. Roy na sa Sëñ Sàmbay, roy Busra Samb. Te tey yaakaar naa boo tuddee Gana Messere tudd Busra. Busra jàmbaar lool nag, waaye Gana ko gën a siiw. Loolu mooy mbirum Serigne Touba, waxtu wu nekk rek day gën a kawe.
Busra siiw na nag, bul roy Gana, bul roy Gana rek yaakaar
na Busra moom Yàlla na ko Yàlla gën a yàggal, mu gën a wér. Ni mu def ci waxtaan Serigne Touba moom, macha Allah, am na solo. Waaye nag Gana moom da ciy am cër boo xam ne nit ñi xam nañ loolu. Maanaam newul ni dama ànd ak moom wala déedéet. Loolu taxul ma yàq, waaye Gana xëy na Serigne Touba moom mooy demee noonu.
Daa maanaam fu nekk nii, jamono yi nga toll nii, bu ñu organisé woon concours, am nga fitu bokk ci?
Waaw. Waaw, am naa fitu bokk ci kay, ndax yaakaar naa
am na concours muy dégg ci Dakar boo xam ne si ay borom xam-xam la ñuy dajale Sénégal.
Ah.
Am nga fitu bokk ci yow?
Am naa fitu bokk ci man fi may waxee yow nii, man daanaka jataay bu nekk waxtaan naa fa Serigne Touba. Waaw.
Ay kilifa
ay borom xam ci kanam sëñ Aydara Mbàkke sama xarit la, waxtaan loolu ma ci Serigne Touba. Abdoulaye Bisri bisam bi muy def parcelle, dama fay waxtaane Serigne Touba, kilifa gën a fay ne.
Ah, macha Allah.
Fu ne maa ngi fay dem di fa waxtaane Serigne man moom yooyu amul problème, ndax Serigne Touba bi may waxtaane, l'essentiel li ngay wax nga xam ko rek. Ak sëñ bi, maanaam sëñ bi moom dafa neex, dafa neex a waxtaane.
Mbooloo mën a toll daal, yow moom boo ñëwee moom amoo.
Waaw, fitu boobu moom Yàlla jox nañu ko moom. Fitu waxtaane Serigne Touba moom Yàlla jox nañu ko moom. Amuñu luñ ci ragal tey ragaluñu ko wax waxe ko fu nekk.
Ndax waxtaan ci mbooloo yomb na? Maanaam ngay waxtaane foo xam ne si leer na la fii nga ne ëppoo fi xam-xam.
Waaw, lu danger la nag.
Ñoo xam ne si ñoo la fi ëpp xam-xam, magoo fi.
Lu danger la, lu danger.
War a waxtaan ak ñoom, ndax loolu yomb na?
Waaw, lu danger la wax dëgg Yàlla, ndax loolu waaye ab cër la nag. Dem rek genn kilifa wax na ma ko, mu ni ma jàng xam-xam, am xam-xam lu muy jafe-jafe mën koo joxe moo gën a jafe. Maanaam toog ci mbooloo di ko wax ndax léeg-léeg nga xam dara, sa mémoire bi fees del, te boo toogee ci mbooloo mel na dañ koy rocc, fàtte ko.
nga mën a wax dugg seen
Moo tax mën koo joxe sax daanaka moo gën a jafe dem wuti ko. Waaw, loolu ab cër la boo xam ne suñu borom moom mooy namm ci ab jaamam. Kenn ku nekk, ñi mën a jàng, ñi mën a waxtaan, ñi mën a dem ca marché yi doon ay commerçant, kenn ku nekk. Waaye li am solo mooy kenn ku nekk fi la Yàlla cërale nga xam ko te jéem koo seere, loolu rek moo am solo.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, kontaan nañ wax dëgg Yàlla ci dalal bi, donte am na kàddu yoo xam ne si kii nañ ko, waayante nag lépp ñu xam ne ci la bokk rek.
Jërëjëf, amul solo sax, waaye amul solo. Li ma ci wax mooy daanaka plateau bi daanaka waxtaane wul Sëñ Tuubaa, ndax yaakaar naa kii bi mooy kii dana ma woon Sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane, te question yu ci bari newul nekku jëmul ci sëñ bi. Boo liggéey ñu koy bàyyi xel bu baax, ndax liñ doon waxtaane am na solo lool, waaye comme dañ ne dañuy waxtaane sëñ bi rek, moom sëñ bi rek la waroon a jëm. Waaw, maa ngi jéggul nag bu baax ci kàddu yi.
Waaw, kon kàddu yi tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy seen site bi suñu borom gën koo kaweel ba mu doon ab télé bu mag boo xam ne fu waaye nekk ci àdduna rek da koy teelu. Sëñ Tuubaa mën na ko, Yàlla na ko def, ndax ci Sëñ Tuubaa ngeen di nekk. Yaakaar naa te Sëñ Tuubaa moom kuy jéem a wane mbiram moom da ngay feeñ. Sëñ bi feeñ na, waaye moom da lay feeñal ci biir feeñam gi ci ngay feeñe. Kon Yàlla na ngeen bokk ci seen tur woowu tudd Leeri TV. Ni jant bi leera, Yàlla na ngeen leeral noonu. Sëñ Seexu naa ngir bi maa ngi koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi lool ba mu yegg fa mu bëgg a yegg. Sëñ cameraman di nuyu képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu, di la siyaare, di la jéggulu lépp loo xam ne jub na ci, ñu sante ko Yàlla. Lu ci dëngit ñu xam ne as ndongam moo doon wax, koo xam ne daanaka day gëstu rek di ndam ndami. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum.
Ku bëgg a jot sëñ Ibrahima, numéro ban lay mën a jaar ba jot ko?
Waaw, sama numéro 77 688 73 12, 77 688 73 12. Loolu mooy numéro boo xam ne ku ñu ci woo di nga ci jot incha Allah. Jërëjëf.
Sëñ bi ñoo lay ziar, nga wax ñu tur week sant wi rek.
Waaw, man maa ngi tudd Abdoulaye Ndiaye, dëkk Touba Asalem.
Asalem. Di avocat sëñ Seexuna.
Waaw, ci avocat yi lañ waa. Yàlla def na ni kuréel gi mën naa ni bokk nañ ci ñi fi jiitu.
Ñi fi jiitu.
Ndax depuis xale ba léegi.
Yaay numéro 1 daal.
Waaw, moom de la ma koy def.
Waaw, yow boo demul daal njàng mi du day rëngi-rëngi.
Te suñ bàyyi talaa mi ngi fi. Waaw, suñ
Ah, numéro 1 kay bu demul moom lu kii.
Waaye gaa yëpp man.
Waaw, sa digganteeg sëñ Seexuna.
Waaw, Sama diggante ak Sëñ Seexuna nag moom ama ci seede, ndax dañ naan wuute lu mu wax ci béyu wopp rek der baa tax. Moom dañ koy bàyyi ak Yàlla ak yonent bi.
Maanaam mosu leen a dem ay jàng génn di gaay di leen saboté?
Xam nga Sénégal la nekk ak réew moo xamante ni si nii.
Sénégal lañ ne, waaye boo mënut gaay dañ la koy wax de.
Waaw, xam nga ñii leen di bëgg.
Sa waay mu ngi nii toog, waaye boo mënut gaay dañ koy wax de.
Waaw, xam nga ñii leen di bëgg, ñii di bañ.
Waaw.
Moom am na yoo xam ne mënut a ñàkk. Da ngay jàng ba pare, ñii naan la doyul dolli, ñii naan la joxal micro bi.
Waaw.
Yooyu yëpp da ciy am.
Daal sa waay wàcceel kàddu.
Waaw, yooyu day am, waaye ñun ñi ngi sant Yàlla.
Waaw, Yàlla baax
na. Ñi ngi sant Yàlla. Man maanaam li ñuy dégg doyluñ moo ëpp.
Doyluñ moo ëpp.
Moo ëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla jëm kanam.
Amiin, barke Sëriñ Tuubaa.
Baax na, jërëjëf.
Ñu bokk lépp.
Sëñ Seexuna, ndax yaa ngi waajal bis ñëw nga def ay tournée comme li wër réew mi ak bitim réew ak xeet yooyu noonu?
Waaw, ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax, ndax liggéey bi moom chaque année rek da ci gis ak doole ko. Ndax léeg-léeg sax ñi faral di tourner sax di génn.
Di génn.
Waaw, ndànk-ndànk tey dina indi lool, mën naa indi leneen. Waaw, mën naa indi leneen. Waaw.
Sa diggante ak waa bitim réew, ndax ama nga ak ñoom ay contact wala loolu commencé gut?
Waaw, loolu moom des fois nga génn lu mel ne ab son, tas ko, am ñu jël seen contact ñoo xam ne fa lañ dëkk. Waaw, wala nga am soppe boo xam ne dafay nekk.
Maanaam ku la bëgg a jot fan lay jaar, ban numéro lay?
Waaw, képp ku ma bëgg a jot, def 76 948 64 95.
76.
Waaw, 948 64 95.
Waaw, kon nag mu mel ne waxtu wi jot na. Ñi am mbégte lool ci émission yi, am na solo. Ñu bàyyi la rek nga yëkkati ay bayit ñu daal koy tàggoo.
Mustaf'ilun mafa'ilatun fa'ilun adab la juj xalil musu caanat réer. Mustaf'ilun mafa'ilatun fa'ilun adab la juj xalil musu caanat réer. Loola waral ma jug di ca way sab sëriñ Seexal Xadiimi moo ma defal wayu leer. Na ngeen ko way bu leen bañ a def ay géwél. Maam Samba Jaara xam na ni daam doy na géer. Seex Babakar ca neeri wayam dootu fay. Kere ki njambe lan fi wayoon dootu reer. Jantu nga nel ba fenki fi noon lay wayal. Ta deete man ma jekki di ta feere ca ama saw ilan ko gisak ay mbiram. Boobe ba tey jigéen juratul jooja góor. Yo soxna Jaara yaa jara way am nga ndam. Jeg gépp ay xandeer lanu am, am nga or. Sa dooma tax mu soobe nga raw seeni kem. Tum siggil na mbokki Sëriñ Mbàkke moor. Tuubaa demoon na dam ko def ab dalam. Ba tax na waaju fi ñëw xol ba leer. Tuubaa di suuf su mos la dala ay xërëm. Suufu ko sobel ci deret jun fi tuur. Doonante wal ci baay ak ndey ab dëkkam. Xëccoowu kooki aw do deful daane bu. Bamba jagob dëkkam ku ko bañ bul fi ñëw. Mooy def ci aw nitam lu amul fi bakkeer. Mbooloo mi ànd gëm ko di jël seeni dos. Bal ko ab jagooma bul piye buur. Bul fas ni ay pexe ka waral nang ko gëm. Te ñaani aw nitam mënuñoo ànd rek. Yàlla ko jox mayam gi mu yor ab jullit. Yàlla ko jox mayam gi mu yor ab jullit. Day nangu ab dogal lu ko moy xol ba nag. Na xam ku yeewu sax war a gis ci mbiram. Li tax mu xam ne Ahmadu doy waaye buur. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf sëñ Seexuna, macha Allah, am na solo.
Mbokki internet yi nag, tey nag ñu amoon mbégte doon leen présenté benn émission fii ci Darou Khoudoss, àndoon ceeg sëñ Cheikhouna Nguer ak Sëriñ Ibrahima Seck, moom tamit nekk conférencier, sëriñ Gana di roy sëñ Gana. Am nañ mbégte lool nag di leen jox dig daje rek ci beneen yoon ak yeneen émission. Jërë ngeen jëf.